Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Khalifa Sall ma ñu tëj ca 100 mètres, opposants yi ñoo ko fa gën a late. Bi leen L'Observateur, course bu rëy wutali kaso bu 100 mètres di Rëbës, moom la yéenekaay bi gis ne ci la opposition bi tollu jamono ji. Ku demul Rëbës seeti maire bu Dakar di Khalifa Ababacar Sall rek, yaa ngay waaj a dem. Cheikh Bamba Dièye, neexi tubaab Abdoul Mbaye, premier ministre du Sénégal ba woon, jiital parti ACT, Omar Sarr ak Idrissa Seck, ñoom ñëpp journal bi nee nañu demoon nañu kaso bu Rëbës seeti Khalifa Ababacar Sall. Yoro Dia di analyste politique, maanaam ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique, ne waa L'Observateur dem googe opposition bi dem ca kaso bu Rëbës di seeti Khalifa Sall, moom gisu ci dara lu dul xolu yërmande ak yëg-yëgu doomu aadama. Njiital parti Réew mi di Idrissa Seck, L'Observateur nañu ba mu gisee ak Khalifa Sall ba génn, ca la waxee ci kanamu journaliste yi ne Khalifa Sall détenu politique la, deful dara, nañu bàyyi jàmbur mu ñibbi këram. Muy moom Khalifa Sall di ñeneen ñi ko jàppandool, ay complot ci wàllu politique moo leen yóbbu ca kaso ba. Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck teg ci ne yàggatul léegi te ñu tàggoo ak nguuru Macky Sall gi fi nekke, te nekke wuñu ci réew mi lu dul ay njombe ki musiba, dara lu baax defuñu ko fi. Les Échos nañu Idrissa Seck dem na dooleel Khalifa Sall, dojj ko ba noppi jël doj wu rëy sànni ko Macky Sall. Nee na coobare ju Macky Sall am te mu lale ci wàllu politique moo bàyyi Khalifa Sall ci kaso bi ba léegi, waaye nag Yàlla baax na, ndax Khalifa Sall mais mu gis du nit kuy xubbeeku ci xeexam. Vox Populi nañu waaye daj na dëgg démb laata muy am fu mu mën a taxaw ba wax ak journaliste yi. Démb ba mu seetee Khalifa Sall ba génn, garde pénitentiaire yi ñoo ko mayul fu mu yekk ak nàkkam, mu di gaañ yi wattu kaso bi. Fu Idrissa Seck bëgg a taxaw ak journaliste yi def fa déclaration rek, ñu ne ko du fi. Idrissa Seck mujj ne gaay yi yéen a ci teg seen bët, yéen a gisal seen bopp. Lii la Macky Sall ak waa këram xam, mu di fitna ak jaay doole, waaye nag yàggatul, ñun ñëpp dinañ jóg boole suñ doole jëlee ci réew mi musiba mi fi nekk. Enquête dina kay nañu Idrissa Seck jóge na ca noppi ga mu nekkoon ba mu demee démb seeti Khalifa Sall ci Rëbës. Ba mu génnee, wax na jëmee ci teg loxo gi ñu teg loxo Khalifa Sall ak li mu ca xalaat. Wax na it jëmale ci wote député yi ñuy dëdmal ci réew mi, mu di wote législatif yi. Latir bi nañu li mu wax ci législatif yi moo di dane opposition bi dañoo war a taxaw boole seen doole, def liste unique, boole seeni kalma njangaan ngir mën a jàkkaarloo ak Macky Sall. Loolee mooy li gën, te liste unique ci opposition bi càkkutéefu askan wi la, maanaam demande sociale. Le Quotidien nañu Idrissa Seck ma ngay coacher Khalifa Sall. Li ñu naan ku la jiitu ci dëkk wan law yoon, noonee la def démb, ndax ba mu gisee Khalifa Sall, lim ko dénk moo di fii nga nekk, boo ci bëggee génn del def sport tey liir, jàppoo ko noonu rek. Sénégal la mu jàppoon rëcc na ko, mu di poste présidence bu commission bu UEMOA. Le Quotidien nañu waajuñ naan Abdallah Boreyni di ab doomu Niger moo ko jiite léegi. Ci xibaar yi ñu jot, président Macky Sall la ay naataangoom ñaan mu teggi tànkam ngir ñu jël présidence bu commission bu UEMOA jox ko keneen. Macky Sall nangul leen loolee, yëf yi tàbbi ci loxoy Niger ngir benn mandat bu 4 at. Tax Le Quotidien nañu Niamey gère, Dakar digère. La Sénégal nañu ndombal tànku présidence bu commission UEMOA, Sénégal ma ko yoroon jébbal na ko Niger. Le Soleil nañu waaye da koy jëlaat 2021. Réewum Niger dañu ko jox ngir mu jiite ngir mandat 4 at, waaye bu jeexee ndombal tànk li dafay takke wàcc tànkub Sénégal. Doomu Sénégal bii di Mamadou Ndiaye, journal bi nañu moom la ñu teg ci bopp Conseil régional d'épargne publique. Sud Quotidien nañu Sénégal ñàkk na waaye gagné na ci yëf yi. Ci yenn anam la gagné, ci yenn anam la ñàkkee, yéenekaay bi xëy nañu ko leeralal ponk par ponk. Ponk beneen ci laa jëm ak Direct Info. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des Mourides, moom la yéenekaay bi xëyee. Dem nga mu demoon ca jumaay Masalikul Jinaan, ni mi ko ji liggéey baak fa mu toll, maanaam visite de chantier. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi nañu moom Sëñ Bass Abdou Khadre rafetlu na bu baax a baax dogu gi taalibe yi wane ci liggéey bi. Fondation Servir le Sénégal liggéeyite nañu lu rëy. Bi leen Observateur, première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall indi na ci réew mi machine buy dépister cancer. Princesse Lala Salma bu Maroc moo ko fondation di Fondation Salma ñoo ko jàppale Marème Faye, première dame bu Sénégal, ak fondation di Servir le Sénégal ci xeex bi ñuy xeex cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Nes mi Sa Thiès daan bërki démb jugaat na ci yéenekaay yi. Ci L'Observateur mu nañu fa du lépp la ñu mën a wax. Li mu wax ci Les Échos moom Nes moo di ab défaite du ko gën a metti défaite bi mu am diggam ak Sa Thiès. Ñaari jabar yi mu am, moom Nes mu ne défaite bi metti na leen lool, waaye ñi ngi ko koy muñle. Ki ko teg naqar wi di Sa Thiès nii ci xët mu njëkk Libération, il fallait ma daan Nes ngir mën a venger wul Ama Baldé. Ci L'Observateur mu ne ñun li fekk daanu mu Eumeu Sène ak Bombardier fayul sama mag Balla Gaye 2, su ma tëddee du ma nelaw. Sunu lamb nañu lamb ji ñëpp yi xaar, rawatina amateur yi, moo di combat Boy Niang numéro 2 ak Sa Thiès. GFM Entertainment noppi na ngir tëgg ko, te it Balla Gaye 2 nee na ku leen jox avance ñu jël.